في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la balu ak ci coono yi jóg gi ak yoon yi, di leen ziyaara bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey, yéen waa Khidma 28 TV, di ñaanal Yàlla sunu Borom, di ñaan Yàlla sunu Borom, di leen ñaanal tur wi ngeen ko tuddee, Yàlla na ngeen dem ba am ay employé yoo xam ne nii danañ bari lool ci biir Khidma TV. Yàlla na ko sunu Borom def. Ñëw ngeen nag ci bërëb boo xam ne nii bërëb bu tedd la, waaye di bërëb bu màgg, di penc ci benn ci penc Tayba yi, ñu koy wax Kër Massaer. Fii nag ku ñuy wax sëñ Massaer Anta moo ko sancoon. Ba mu ko sancee it, lenn rek la ca jublu woon, mooy li Serigne Touba doon wax ci Matlabul Fawzeyni, muy ñaan yu baree bari, waaye des na ca mën a jukki rek: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Sunu Boroom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bii wala sama pàkk bi, kon na nga ko def mu doon foo xam ne nii fu ñuy sàkkoo xam-xam la, fu ñuy leerale ay xol la, fu ñuy jubalee ay nit la, fu ñu leen di defaree ba marale leen ak seen Borom. Loolu rek moo nekkoon maqsad bi nga xam ne ni mooy jubluwaayam ba taxoon mu sancoon dëkk bii. Loolee nag, yaakaar naa ni ña nga xam ne ni ñoo doon ak njabootam, bàyyiwuñ loola rek mu naax saay noona, ndax ñoom ba léegi ca loolee rek lañ nekk. Li wolof di wax naan mujjewoo ko mu réer, ñoom tam wax dëgg Yàlla mujjewuñ ko mu réer, ndax dëkk bii gis ngeen daanaka boo xoolee sax li fi nekk ci ay kër bu matee 10 kër ca la yem. Waaye mën ngaa wax ne daanaka ku leen xam, seen aslu bi gën a wér, ci slaay li gën a dëgër ci liñ leen xame mooy jàng alxuraan ak jàngale ko. Ba ci loolu tey yaakaar naa moo waral seen jéego yi ngeen déplacé wu ñëw. Yàlla na ko sunu Borom def lépp muy aw yiw. Boo xoolee tey jii rek doy na sëkk rek ci ne Kër Massaer daara daara la joo xam ne nii jàngale alxuraan ak jàng ko ci lañ leen xame. Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif jaar na fii, Cheikh Moustapha Abdou Latif rakkam jaar na fii, ba ñooñu tey jii doon nañ ay monument yoo xam ne ni tey jii kenn ku nekk xam na leen. Serigne Cheikh mu Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassir jaar na fi, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiol. Bari na it kilifa yu baree bari yoo xam ne ni xëy na sax duñ fi nekk booba, man ak ñi mel ni man sax juddoogun wala jiitu na suñu juddu lu gën a baree bari. Waaye daal li nga xam ne nii rek moom lañ jublu woon ci wax jooju ak wax ñooñu nga xam ne jaar nañ fi dëgg-dëgg, yaakaar naa ni bu fekkonte ne ñi nga xam ne nii ñooy gestu daara jàppale nañ leen nëgë ni boo xoolee bërëb bi war naa mën a weesu fii, bërëb bi war naa mën a weesu fii. Kon nëgë ni ndax boo ko xoolee wax dëgg Yàlla ñi la limal ne jaar nañ fi nii ak tey nii ngeen fekke, donte nag ñi ngi sant Yàlla ndax bayliku wuñ rek, bayliku wuñ rek di toog di xalaat, waaye ñi ngi jéem a demal seen bopp, ñi ngi produire ak seen doole bopp ci loo xam ne ni dëgg-dëgg bu ëllëgee itam bu seen njaboot màggee danañ mën a teg loxo ci ne lii kat seen baay moo ko fi bàyyi woon, moo fi defoon lii, moo fi defoon lii, moo fi defoon laa. Kon daal li nga xam ne nii moom lañ ciy jubloo wax rek mooy li Alquran wax ne taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Boo xoolee tey jii ndaka jekk daara moom tumuranke da ko mas a topp, ba tax na sax ñenn yenn yu baree bari nag ñi ngi ko ciy wax. Waaye ñi nga xam ne ni tey jii ñooy dimbalante ci yoonu Yàlla, Waaye nag dimbalante ci alxuraan, dimbalante ci jaamu Yàlla, ñooñu yaakaar naa ne bu fekkee ñu ngi ñuy dégg, lii ñu leen wax nii war nañ cee bàyyi xel. Donte nag mënuñu tudd naan nañ ñu dimbale ci lii, nañ ñu dimbale ci laa, waaye daal daara moom ku koy dimbale ku ne, yaakaar naa ne boo laajee ña nga xam ne nii nitu daara lañ te yëngu ci daara, ngir nga xam fa ngay jaar ba dimbale leen, du war a nekk lu jafe. Kon loolu mooy nekkoon li nga xam ne nii ñi ngi ko ci doon barkeeloo rek. Donte kàddu yi moom xëy na amul solo, ndax ndongo lu ferul ijji rek moo doon jéem. Waaye yéen ñi nga xam daal yéen a dox ak seen tànk ngir ñëw, ngir jot li lii jàllale ko, yal na sunu Borom subhaanahu wa taala dimbali leen te kartanal leen. Mu dugg ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne: "Balligu anni walaw aaya." Jottali leen sama daawa bi, donte sax benn aaya la. Waaye itam yéen yaakaar naa ne ca loola rek ngeen nekk, muy balligu anni walaw aaya jooju, yéen a ngi ci dox li ngeen ci man. Te moom sunu Borom da ko wax ne que: "Yaa ayyuha rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbika." Yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jottulil, joxeel, transféreel, jàllaleel li nga xam ne ni sa Borom jox na la ko. Kon loolu yéen ci ngeen nekk, ñu ngi leen di ñaanal, di jéglu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.